Egsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak, mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tabaarakallah, tey ñu ñëw àndaat ak yéen comme niñ koy baaxoo, ay ñi war a ànd ak yéen ci wa yasalunaka ani sil qarnayn, maanaam mooy xissa bu mujj boo xam ne mu ngi ci suratul Kahf, ci xissa yi nga xam ne sonn nañ ko fee jàngat. Gannaaw biñ génnee xissa Musa ba Xadir, nga xam ne Xadir defoon na ay façon te Musa noonu moom jamonoom gisut ku ko si xam-xam, Yàlla na ko xaaral ma boole la ak sama benn jaam. Bi ñu ànd nag, Musa ànd ak taalibeem ba yu saxa bu nuun ko moo doon premier taalibeem. Nee nañ sax yonentu loon gannaaw Musa, yonentu Yàlla yu saxa mu ngay dégg moom la. Sëñ bi tudd na ko ci zindi bi, dégg nga. Bi mu àndeeg moom di tukki, ñu amoon benn jën woo xam ne ñu ngi ko war a jëfandikoo, waaye biñ demee bi nga xamante ni Musa def noonu moom daal ki nga xam ne tegtal nañ ko dana dox feeg ba jot sax diggante daje ñaari géej gi mooy baxru Faris ak Ruum, mooy ban mooy bi nga xam ne benn doj tàqale na leen. Biñ demee ba foofu fa tabaarakallaa baxal mu ne wala sax mu dox lu ëpp loolu ba keroog muy gisee kooka. Waaye ndake fi nga xamante ni foofa lañ biñ demee ba si ab barab di nelaw, bàyyi fa jën ko, xale baa ko fàtte. Waaye loolu noonu yëpp nag ci faat ci saytaane la ko nee na bëgg saytaane moo ko fàtteloo ba mënu ko fàttali.
Léegi nag Moussa na ko nañ dëpp, ñuy xool fañ jaaroon, di xool fañ jaaroon ba yegg foofa. Fa tabaarakallaahu, biñ yeggee nag foofa lañ gis waa ji nga xam ne moom la Moussa doon wut, moom Xadir. Bu mu ko defee, Moussa waxtaan ak moom. Moussa nag na ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rusda. Man daal ni ma lay toppee mooy al yàllu istifham la, ndax dina ma topp la lu dul ne, ndax dina ma lay topp man lu dul ne danga ma dolli sa xam-xam bi nga xam. Waaw, toppewu ma la lu dul loolu. Waaw, ndax du dama lay topp lu dul ne danga ma dolli ci xam-xam, xam-xam boo xam ne xam-xamam yëpp la. Mu ne ko nañuy dem. Biñ duggee ci gaal, gis nga Xadir ba bënnee gaal gi, Moussa wax Xadir avant ñi départ daf na ko bu ma laaj dara nag. Daf ko njëkk a wax na ko yow mënoo muñ. Moussa na ko nan laay muñee lu ma gisul. Waaw, Xadir na ko waa baax na, lépp lu ma def bu si laajte dara. Moussa, Xadir bënn gaal gi, Moussa wax. Ñi demati ba sa kanam, ñi demati ba ci kanam, mu rey nit. Bi nga xam ne wàcc nañ gaal ga géej ga, biñ wàccee géej gi su maj digg maj maal baxray ni fay foofu lañ duggee gaal ga. Waaw, doj mu xaajale ñaari géej gi. Te ñoom jirim yi yoroon gaal gi fukk lañ ñoo xam ne dañuy néew doole. Ku si ne am na feebar bu la Yàlla teg, kii ngaana la, kii lafañ la, kii day sibidu du wér mukk, kii muuma la, kii mongol la, kii nangam la. Ku si nekk daal na lu Yàlla nattoo. Bu mu bënn gaal gi, mu rey benn xale, mu wax, mu jubbanti miir, mu wax. Léegi nag bi mu koy taawil li nga xam ne moo ko jaaxaloon moom Moussa, def na ko gaal googu ma bënnoon, gis nga xale yi seen baay feebar bu leen dal seen baay lañ ko doonoo. Ginnaaw bi ñu doonoo seen baay nag dañuy nekk di liggéey ci géej gi, taamuñ doole. Gaal gi nga xam ne bënn naa ko, buur bu fi nekk day fëkk gaal gum gis mu rafet da koy jël, te gaal gi dafa rafet. Xale bii ma rey ay waajuram kontaanuñ ci moom, yaakaaruñ ci moom, ndax kii su dëgëree dana yëfeeloo ay waajuram te mën na leen di sànk. Ay waajuram ñu liñ bëgg mooy Yàlla remplacer leen ko. Ñee sax ñooñu Yàlla jox na leen ab jéebéer, ba jéebéer boobu Yàlla takk def benn yonent, Yàlla takk ko ba mu jur yonent. Kon ko leen ko Yàlla remplacer moo gën xale boobu. Mujj mu ne ko miir wee ma jubbanti dafa am xaalis bu si nekk, dafa am ñaar ñu ko moom, seen ñi ne seen maam la, ñi ne seen baay la, waaye dañ ko daan liggéeyal ne ñu yëpp nag dañ ne seen maam la, mu dencal leen fa xaalis ba, ndax boobu miir bi bu daanoo xaalis ba dina feeñ, kàccoor yi jël ko, moo tax mu jubbantiwaat ko. Te bam daane miir ba def na ko laajal xaalis ni fay la. Bi mu rayee xale def na ko rey nit te reyut nit, rey nit si lu dul rey bakkan, ki nga rey rey bakkan di gaal gi nga bënn tooñ la di, waaye yëpp ba mu ko leeralee Moussa dafa nangu. Te kii yenent la, kii du yenent, kii waliyu la, mooy Xadir. Dégg nga, ñu dugg si Uwaysul Qarnayni. Uwaysul Qarnayni ñaar lañ, moom lañ dox Iskandar ula, Iskandar ula, Iskandar suxra. Iskandar bii bu mag bi ak bu ndaw bi bokkuñ. Iskandar bu mag bi mu ngi nekkoon diggante dundu diggante Isa ak Muhammad, si diggante boobu la woon. Dégg nga, afa Isa la woon di ñëw, moom diggante boobu fi nekk ba afa Isa di ñëw 300 at la. Dégg nga, waaw. Kon min bayna Isa, Iskandar Suxra min bayna Isa wa sallallahu alayhi wa sallam, diggante boobu la dundoon. Waaw, afa Isa di ñëw moom digganteem ak diggante Isa boo leen Mu fi bàyyi ak diggante ak Iisaa, boo leen calculé 300 at la. Iskandar ula bi nag moom mu ngi nekkoon ci jamono yonent Yàlla Ibrahim, ci diina Ibrahim la nekkoon. Mais Iskandar Suxra bi moom nee nañ moom kii la woon, bu ndaw bi, bu fi njëkk, bu ndaw bi bokk tak ku njëkk, ku ndaw ki moom yéeféer la woon. Waaw, waaye dundoon na 1000 at ak 300 at, waaye diggante bu mu fee bàyyi ko ak bu Iisaa di ñëw 300 at. Waaw, dundoon na 1000 at ak 600 at kon. Waaw, hada alfan wa sitta mia, waaw, sanna lu dundoon, waaye diggante moom ak Iisaa 300 at moo ci dox. Waaw, Iskandar ula bi nga xam ne moom la ñuy wax tey, moom lañu jàngale, waan dañ ko bañ ñi jaawale ko, ñaari Iskandar la ñoom, mu mag mi moo doon jullit bi. Iskandar mooy Uwaysul Xarnayni. Ñi ne sax nekk na ki nga xamante ni bokk na ci ñu tabax Afriqiya, ndax penkook sow dox na ko. Dafa am maanaam penkook sow dox na ko. Wala si bana Iskandar wa samaahu bi ismihi. Waaw, tabax googu mu tabax dëkk yi fasantikoo yi ma leen wax, nga xam ne moo tax ñi dàkkantele tele barab yooye Iskandar, dégg nga. Léegi nag Uwaysul Qarnayni moom ñi di wax Iskandar Ibnu Faylabis, mu doonoon taalibe Arsatasa Talis. Arsatasa Talis moo doon sëriñam, philosophe bu mag la woon moom Arsatasa Talis boobu. Léegi Iskandar dàkkantal bi ci dëkk yi nga xam ne tabaxoon na leen, am buñ ko ci dàkkantale Iskandar. Kon loolu mooy bokkoon na ci ñetti laaj yi ñu laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ashaabul kahfi ak ruux laaj nañ ko ci ashaabul kahfi ak ruux, laaj ko ci Uwaysul Qarnayni. Deuxième, troisième laaj bi nag ci lañ nekk, te mënoon leen naa leen ko tontu ba suba, Yàlla nattu ko, ñu ne dem na ba 40 fan, ñu ne matu ko, ñu ne man na ko, waaye Yàlla nattu na ko ay bis yoo xam ne xamatul lum leen di tontu. Yahuud yi commencé di ree, di xaxataay, ne jinne yëkk daan jox jàmm nañ ko. Moo tax Yàlla na ko wa yasalunaka, dinañ la laaj ñoom yahuud yi, an zil qarnayni, si zil qarnayni. Mu ne dañ la laaj zil qarnayni, dañ la laaj ci ay mbiram. Xul, waxal ne sa atlu, naa ko sàkkoo jàngal na wal naa ko sàkkoo nettali aleykum si yéen minu tukkee si mbiram, wala naa sàkkoo nettali aleykum si yéen minu tukkee si mbiram si kalaan si xibaar yi naa leen xibaar waxal ci ay mbiram. Inna makkana, Yàlla ne inna ñun makkana dëgëral nañ ko loo ñeel ko moom Iskandar fi ardi si suuf si, wa atay naaw ñu jox ko min kulli shay'in tukkee si bépp mbir.
Boo xam ne dana ko ajoo. Fa ataba topp na sababan yoon atay sa balaxa jëm ba jot maxriba samsi sowu ay jant wi. Topp na yoon di dox di dox di dox ba yegg fa nga xam ne jant ba fala sowwaay jant bayam nag, mooy place sowwaay jant ba. Wajadaha mu fekk foofa, mu fekk fa, maanaam si mu fekk si place booba. Wajadaha fekk na fa taxrubu mooy fa muy sooyee moom jant bi, fi aynin ami atin ci jëmmi tàngoor. Im demee na mu fekk fa jëmmi tàngoor woo xam tàngoor wu tar la. Waaw, moo tax wajadaa fekk na fa sa barab booba, wajadaa fekk na fa taxrubu fa muy sooyee moom jant ba fi aynin ci ami atin ci jëmmi tàngoor. Ba mu ko defee mu ne dox na jàpp yoon jëm ba fa nga xam ne mooy place sowwaay jant bi. Waaw, defee na foofu nag mu fekk fa jëmmi tàngoor woo xamante ni maara day taal. Waaw, moo tax moo ji daa fekk na ko taxarubu fu muy sooyee fi ayni ami atin si jëmmi tàngoor. Wala nga ne waji daa fekk na taxarubu muy soo fi ayni ami atin si jëmmi tàngoor, maanaam place booba daal fa jant bi di sowee ba mu fa yeggee tàngooru tar la fa fekk. Waaw, wajada mu fekk hendaa foofa maanaam xawma nit ñoo xam ne ay yéeféer lañ. Mbeegee xul naa ñu ne ko yaasal xarnayni, yow sal xarnayni, ima benn ci ilham lañ ko waxee, mu ne ima benn antu ansiba nga mbugal, wa ima benn anta taqse nga jàpp fiim si ñoom xusnan si jar-jar. Ñu ne ko yaa yow sul xarnayni, ñi nag nooy def ak ñoom, benn mu mbugal leen, maanaam rey leen képp gëmul Yàlla, wala mu jàpp leen def leen ay jaam. Xaala wax na moom ñu wax ko ci ilham, xaala wax na moom sul xarnayni, amaa man daal ki nga xamante ni salama tooñ na, maanaam si bokkaale boromam, fa sawfa nu'asibuhu xees nañ ko mbugal ray ko, su ma yuradu te topp dina dellu ilaa rabbi jëm si boromam, fa yu'asibuhu mu mbugal ko xasaaban mbugal nukran bu tar. Su ko defee mu dellu si bor buñ ko mbugalee, tabaarakallaahu, mu dellu si boromam, borom bi mbugal ko mbugal bu tar rek. Mu ne waa man daal ki nga xamante ni am na gëm na, wa amila am jëf saalihan yiw, fa lahu ñeel na ko jasaan husna, jasaan fay alhusna muy ajana. Waaw, jasaan husna fayug ajana rek. Waaw, ku jëf yiw, ku gëm jëf yiw, nee na kooku fayug ajana ñeel na ko. Waaw, wasa naqulu te nañ saa koo wax loo ñeel ko min amrina sini mbir mi yusran wax yu jàppandal. Waaw, ci li nga xamante ni digal nañ ko. Suma attaba topp mu topp, wala suma gannaaw gu attaba topp na sababan yoon sa wàll penku ba, ataay sa balaxa dem ba jot matliha samsi penku waay jant ba. Léegi nag mu jëlati yoon dem ba fa jant ba di fenko. Bam fa demee wajada fekk na fa tadlon fu muy fenko ala xamin si ay nit. Xam nga fële def na wajada fekk na taxaru fu muy sooye fi ay nit ameetin ci jëmmi tàngoor. Fii mu ne wajada fekk na fa tadlon fu muy fenko ala xamin si ay nit yoo xam ne lan na jaal defuñ lawum ñeel leen min duniya walis jant bi sattan ci kiiraay. Mu gis ñoo xamante ni lenn lu leen xiir ci ay kiiraay lu jant bi amu fa. Dégg nga, ñoom daal lam na jaal defuñ lawum ñeel leen min duniya walis jant bi sattan ci kiiraay, maanaam soluñ dara. Waaw, Yàlla ne ka saalika mbir mi Comme nuñ la ko waxale, waqad ahadna lañ peege bi maa la day la nekk ci moom Sul Qarnayni xabaran mu nekk xam-xam, wala bi maa la day la nekk ci moom xabaran ci xam-xam. Waaw. Mu ne summa attabaa topp mu topp, wala summa gannaaw ga attabaa topp na sababan yoon, ginnaaw loolu mu topp yoon atay sa balaxa jëm ba jot bayna zadayni diggante ñaari doj yi muy ñaari baaraas ya. Waaw, ñaari baaraas yi nga xamante ni mooy bilaadu Turki. Waaw, bilaadu Turki sadda Iskandariya ma baynahuma kama sayaati. Waaw, diggante Turki ak fa nga xam ne dañ ñu ko doon dàkkantale Iskandar, foofu na ab baaraas mu dox ba ci baaraas boobu nag. Léegi mu fa demee, bi mu demee wajada fekk na min dunihima seen kanam ñoom ñaar, kanam ñaari baaraas yooyu boo ko jégee fekk na fa ñan la fa fekk, mu ne xawman ay nit ñoo xam ne laa yakaaduuna xawuñ yafqahuuna di dégg xawlan ci wax. Ñu ko fekk ñoo xam ne ay mëngool lañ, xam nga ñi ay yéefeer la fa fekk. Mu ne benn nag ku gëm ma bàyyi la, ku gëmul ma ray la. Fii mu ñëw fekk fi ay mongol. Ba mu ñëwee xaaloo ñu ne ko yaasal Qarnayni, e yow yaasal Qarnayni, ina Yaajuuja naka Yaajuuja wa Maajuuja ak Maajuuja mufsidiina way yàq lañ fil ardi ci suuf si. Waaw, ñu ne ko Yaajuuja ak Maajuuja daal nekk nañ ñoo xamante ni ñu yàq lañ, ay yàqkat lañ ci suuf si. Waaw, faal na jaal ndax doo def lakka ñeel xarjan galak. Waaw, faal na jaal ndax duñ def lakka ñeel la xarjan galak, ndax duñ jël galak jox la ko, mooy alal ak yooyu. Ala an na jaxal ci ba ñuy def bay na seen diggante wa bay na ak seen diggante saddan niir boo xamante ni danañu baare. Xaala wax na maa li nga xamante ni makka ni jekkloo na ma ko fii si moom rabbi sama borom xayrun moo gën li ma sama borom jekkloo, li ma jox moo gën. Kon wax ma lu ma jël nger, comme soxna laa nangu ma ku ma nger. Lenn daal laa bëgg, fa ahinu nii na ngeen ma dimbale bi quwwatin ci kàttan. Su ko defee ajaal dinaa def baynakum seen diggante wa baynum ak seen diggante radd man niir boo xamante ni dana baare seen diggante ñoom. Léegi aatu nii indi leen ma subra hadidi, mooy ruytu weñ, ruytu weñ gu ñuul, comme weñ goo togg, nga togg nit jël weñ gi togg ko, ñu ut matt ak këriñ boole leen togg ko ba mu ruy. Waaw, moo tax mu ne aatu ni andi leen ma subra hadidi, ruytu weñ. Ata isa sawa jëmba, ata isa sawa, dégg nga de, jëmba yeemo bay na sa dafay ni diggante ñaari niir yi. Dégg nga, indi leen ma loolu. Bi ñu indee ba mu ko defee fa tabaarakallaahu mu fexe defar lu mel ni pont, di togg weñ yi, di ci sotti, di ci sotti ba mu jóg ba dëgër. Waaw, andi leen ma ruytu weñ, bu ko defee ñu togg ko. Waaw, ata isa sawa demba yemo bayna sa dafay ni diggante ñaari niir yi. Xaala wax na anfuqu wal leen, ñu wal ko. Ata isa jaxalo ba nga xamante ni def nañ weñ ga naaran mu mel ni safara. Léegi nag biñ ko taale mu ne acca war leen, ñi upp muy tàkk, ñu dem ba weñ gi mel ni safara. Xaala mu wax moom na aatu ni indi leen ma, bu ko defee ak rek ma tuur alay si moom xirran ci gadron.
Indi leen ma lu mel ni gadoro ma tuur ko ci, dégg nga, mu rëyal ko def ci gadoro nga xamante ni defar na ko defarin boo xam ne dëgër na dëgër boo xam ne kenn mënu koo bënn. Moo tax mu ne xaala wax ne atuni indi leen ma, dégg nga de, lu mel ni gadoro. Waaw, atuni indi leen ma, bu ko defee oxreex ma tuur alay si moom xidran ci gadoro, indi leen ma weñ googu ngeen tàngal ma tuur ko ci ko am gadoro. Wama tataawu jëm ba amut ba kàttanuhuñ moom yaa jooja ak maa jooja, dégg nga de, an yasaruhu ba traversé ko, ñi mu yëkkati ko tabax ko mu jóg ba mu dëgër ba nga xamante ni amatuñ kàttan traversé lool. Wama tataawu ta deet ñi kàttanu loo ñeel ko naq ban si bënn, nga xamante ni defar gum ko defar mënatuñ ko bënn, defar gum moo tax mu ma tataat kàttanuhuñ loo ñeel loola mu defaral leen naq ban si bënn, dégg nga. Xaala wax na moom Sul Qarnayn ne lii de rahmatun xewal la min rabbi bàyyi ko sama borom. Bisa jaa ndem dikk na waxdu rabbi dël sama borom, jaaloo dana ko def dakkan mu aji mokk. Mu ne saa yi dël sama borom dikkee nag dana ko mokk bu bisub dekki ba, bu nit ñi génnee seen bàmmeel. Wakaana nekk na waxdu rabbi dëlu sama borom xaqan di nekk dëgg. Waaw, wakaana nekk na waxdu rabbi dëlu sama borom xaqan di dëgg. Waaw, Yàlla ne watarak naa bàyyi leen baxdum seen lenn yow mi sin ci bis boobu mooy seen bisub génn yamuju ñi jaxasoo fi baxdin ci lenn. Waaw, mooy bis ma nga xam ne ñu ngi génn ci bàmmeel yi. Bu ko defee woon na fi xañ ñi des nañ wal fi suuri sa buftu ba ngir dekk. Bu ko defee Yàlla ne fa jamax naahum ñu dajale mbindeef yëpp, fa jamax naahum jaman, ñu dajale leen jaman ak daje ak dajale. Waxarat na ñu jegeel jaanama jaanama yow mi sin si bis booba lil kaafiriina ñeel yéeféer yi ardan muy aji jege. Alasi mooy li nga xam ne kaanat alasi na gaa ñi nga xamante ne kaanat nekkoon nañ axayunuhum, dégg nga de, axayunuhum seen bët fi xitaay si muuraay an sikiri walis tudduma mu nam si yéeféer yi. Waaw, ñoo xamante ni seen bët yi dafa muur woon, nga xam ne duñ ma tudd, dañuy gumba woon, ah ñooñ duñ Yàlla mu ne duñ gindeeku boobaa de. Wakaanu te nekk nañ la yastati'una di ñàkk kàttanoo saman ak dégg, wala kaanu te nekkoon nañ ñoom la yastati'una di ñàkk kàttanoo saman ak dégg, maanaam kàttanoo ñoon ak dégg de, maanaam bay dégg déglu yenent bi ci lu muy wax te gëmuñ woon. Mu ne boobaa ak perte ñaan na leen, perte boo xamante ni perte bu te war lay doon. Préfet xam naa foofu lañ koy yeew tubaab ñu mottali ko. Gis nga ko yaa jooju ak maa jooju mbongal yi ñoom ku leen dimbale ci yaa jooju lañ bëggoon ak maa jooju, waaye yéeféer yi ñoom gis nga wal Sul Qarnayni ba mu ñëwee ci ñoom, ñoom ñoo ne sa sow jant ba ay nit loo xamante ni fa tabaarakallaahu ñoom ay yéeféer lañ ne sa sow jant ba. Waaw, dafa uwa Sul Qarnayni tàbbee, gis nga Yàlla yankabal ko benn mu bugal leen wala mu jàpp leen ay jaam. Moom daal lam wax daf ne képp ku tooñ Yàlla ci bokkaale ma ray ko, Te dana dellu ci boromam, borom bi mbugal ko. Képp koo xam ne gëm na jëf lu yiw, kooku ajana ñeel na ko. Waaw, ajana ñeel na ko. Te fayug ajana ñeel na ko. Te itam biñ demee itam ba nga xamante ni moo tax wa sanaqulu lahum min amrina yusran, dégg nga, Uwaysul Qarnayni moom lay wax, mu ne képp koo xamante ni gëm na nag, fay ajana ñeel na ko, fay koo xamante ni fay bu màgg la, dégg nga. Léegi nag ñu demee ba nga xamante ni fa la jant bi, mu jëlaat yoon jëm ba fa jant bi fenkoo, buy génn fi muy commencé génn, mu fekk fa nit ñoo xam ne soluñ dara. Léegi nag nit ñooña soluñ dara, waaw. Bu jëlaat yoon doxa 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 dox ba dem ci diggante ñaari baaraas yi, diggante Turkiya Iskandar. Uwaysul Qarnayni mi nga gis ne Perse yi ak Rome yi moo leen jeexal, rey na kàccoor yi fa nekkoon ñëpp. Waaye bu ñëwee ci diggante ñaari baraas yi ba jéggi ko, comme fa fekk ci kanam ñaari baraas yooyu, giir gam fa fekk mooy ñoo xam ne ay mongol lañ, ay mongol lañ, waaw, ay mongol lañ. Ñu ne ko ñu daal yaa jooju ak maa jooju, ñoom ñoo ñu sonal lool, may ñu jàmm guddi ak bëccëg. Waaw, ñi ne yaa jooju ak maa jooja ñu ngi nekkoon ci diggante ñaari doj yooyu, ñaari baraas yooyu nga xam dañ ko daan jéggi ñëw di leen faat. Waaye koroog ba Uwaysul Qarnayni defaree, mënatuñ koo jéggi. Waaw. Léegi nag ñoom nag ay xeet lañ, ñoom yaa jooju ak maa jooju yooyu. Am na xeet ci ñoom koo xam ne, am na ci ñoom koo xam ne guddaayam ba 20 100 xësëb la ak 20, dégg nga, ci asamaan. Am koo xam ne guddaayam ba moom itam 100 xësëb la ak 20. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy fàdde. Waaw, wa sanafun minhum tuuluhu wa araduhu sawaawun isuna wa mi'ata sira. Am na ci xeet boo xam ne dañuy fàdde, mooy dañuy lore. Waaw, dañuy lore. Ñi doon ñoo xam ne ñi leen sonaloon lañ, waaye keroog ba Yàlla defee Uwaysul Qarnayni def foofu baraas, ñoom keroog lañ gëj a jéggi baraas boobu bay lor ñooña. Ñooñ nag ñu ngi ci diggante ñaari baraas yooyu, ay mongol lañ. Waaw, kon àddina bi côté bu ne nga jàngee fa ne nit ñaa fa. Waaw, sow jant ba gis nga fa nit ñaa fa, ay yéefee la fekk fa tàngooru tar. Fii jant bi fenkee, fenkuwaay jant ba, bu fa demee ay nit la fa fekk ñoo xam ne ñoom soluñ dara. Waaw, ñaari baaraas yooyu mu wax la te mu nekk ca Turki, ñaari doj yooya ba tabaat Laahu gis nga ko, soo ko jéggee ña ngi fay fekk mooy ay nit ñoo xam ne mënoo dégg seen wax, ay mëngal lañ. Moo tax laa yakaaduuna deef ñi xaw yafqahuuna di dégg, xawuñ di dégg. Laa yakaaduuna de ñi xaw yafqahuuna di dégg, xaw lañ ci wax, maanaam mënuñee wax daal. Waaw, nit ñoo xam ne laa yakaaduuna de ñi xaw yafqahuuna dégg, xaw lañ ci wax, seen wax ji daal leerul daal. Waaw, booy wax ak ñoom sax la ngay wax ñoom duñ ko dégg. Waaw, moo tax laa yakaadoon duñuy xaw yafqahuuna dégg, xaw lañ ci wax. Ay maanaam sax ñoom sax duñuy dégg loolu sax ne danga xaw a yéexal li ngay wax ak ñoom. Waaye nit lañ yoo xam ne seen si maanaam neexuñu waxal daal, ndax seen kàllaama leer. Xam nga mëngal rek ñoom ñu ci bari ñoom, waaw, seen danga mën nga xam seen kàllaama leer, li nga li ñuy wax mën nga ko bañ a xam. Waaw, ñoom nag li leen sonaloon mooy ñi yaa jooju maa jooju ñoo leen sonaloon. Yaa jooju maa jooju nag nee leen ay xeet lañ. Waaw. Kon bu ko defee fa tabaarakallaahu ñu yeew ko fii ci jub suñu borom la, ci jàdd ñu ngi koy jéggulu baax a baax. In uridu illa al-islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Salaamu aleykum wa aleykum. Jaajëfal ñi ci jàpp ak waa cabinet Tawfekh Alaaji Maalik 77 252 76 53. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko wàcce ak yaayam incha Allah.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.